Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen bégee. Sama gars yi, maa leen di bégee de. Wóolu Ousmane nee na Jomaay la wóolu, ñun Sonko la ñu wóolu, Sonko wóolu Jomaay, ñu wóolu Jomaay. Sonko dikk na, giisu leen, tekku leen, solution baa ngi nii. Giisu leen, dégg leen, solution baa ngi nii. Xanaa Sonko dikk na, mënu ko, ñu ne woon du ko def, ndeysaan, mënu ko, ñu ne woon du ko def. Dikk leen seetaan président Ousmane Sonko ñëw na, dikk leen seetaan. Ousmane Sonko ñëw na, dikk leen seetaan. Te walaay de kenn bañu ko. Te walaay ne kenn bañu ko. Mënu ko ak ñi ne woon du ko def, daf na ko de. Mënu ko ak ñi ne woon du ko def. Gën leen seen kër, Ousmane Sonko ñëw na, dikk leen seetaan. Gën leen seen kër, Diomaye Faye ñëw na, dikk leen seetaan. Waco dikk leen seetaan. Di laay commencé ba pare soo ko ñëw na si live bi. Ousmane Sonko ñëw na, dikk leen seetaan. Ku mer bokkoo, Macky rek moo mer. Seen kër, Sonko ñëw na, dikk leen seetaan. Soo ko laalee, soo ko laalee dinañ la lër. Soo ko laalee dinañ. Ana jeunesse bi, may leen ma kër yi, may leen ma Diomaye Faye kër yi. Da ngeen jëli carte électeur yi, préparer élection, préparer le victoire premier tour, incha Allah. Gën leen seen kër. Sama gaay yi, xanaa kontaan ngeen, macha Allah. Voilà, ma ñëw si live bi nag, xam naa kontaan ngeen, bëgg ngeen. Ma ñëw nag si li nga xam ne moo waral ma taal live bi, bëgg a waxtaan ak mbokk sénégalais. Ginnaaw bu ma leen fi may commencé mooy ngeen dem jëli carte électeur yi. Beneen bi mooy ñu focus, xam ne combat bi dañ koy gagné incha Allah. Damay commencé live bi nag, live bi daanaka lépp alerte la. Maa ngi commencé si waa kër Bassirou Diomaye Faye, muy këru boppam, di kër famille wam. Tey journaliste yëpp ñu ngi daw uti ji kër Diomaye Faye. Ñu def attention bu baax a baax a baax si journaliste yi daw ñëw si ñoom, ndax journaliste yooyu noonu ñu ëpp si ñoom lu baax taxu leen a jóg. Diomaye Faye porté woon na fi xeex bu Ndingler di soutenir baykat yi, suñu mbokk baykat yi, borom milliard boobu nga xam ne tey doomam moo kompaloo ak Macky Sall ak papaam, ñu koy wax Babacar Ngom. Xaw ma Babacar Ngom Satima la tudd, xaw ma moo jur xale bu jigéen boobu di laaj réew mi ci tappale, Anta Ngom. Ñu dem di nangu suufu Ndingler. Keroog journaliste yi yëpp dañoo boycotté Bassirou Diomaye Faye. Gisoo leen benn journaliste tey. Tey bu tey yéen famille Diomaye, li ngeen war a def, ngeen delloo arrière bi, li anglais naan background check, dellu ginnaaw, ngeen xool Diomaye Faye ba muy xeex intérêt baykat yi, intérêt yéen seen gox, seen commune, seen dëkk, ndax journaliste yooyu ñëwoon nañ di jàllale message la Diomaye doon xeex. Tey dégg nañ ne Ousmane Sonko indi na Diomaye teg ko ne ko Yow doxalal. Ñoom ñëpp ñu daw ñëw pour diaboliser leen. Xam nga lu ñu ut si foofu? Lu ñu yàq ut si wuñ fa lu baax de. Ñëwuñ fa pour lu baax pour Diomaye, ñëwuñ fa pour lu baax pour famille Diomaye, famille deretam laay wax. Dañ faa ñëw pour yàq Diomaye, dañ faa ñëw pour yàqal Diomaye. Le président Ousmane Sonko nag, loolu moom ñun teel nañ ko xeex, parce que ñun ñoo moom plateforme yëpp. Yéen am ngeen fu ngeen waxee, yéen a moom jot na, yéen a moom plateforme yu bari yoo xamante ni yéen a ko moom. Kon am ngeen fu ngeen waxee. Kon moytu leen yenn journalistes yi. Pape Alé Niang, bu leen fàtte Pape Alé Niang, bu leen fàtte Walfadjri. Bu fa Walf ñëwee, jël leen. Bu fa kii di Pape Alé Niang ñëwee, jël leen, parce que bu mu méttee ñooñu ngeen gisoon, bi mu méttee ñun ñooñu leen gisoon ak suñuy plateforme. Mais ay journalistes yoo xamante ni démb ba léegi, ba Jomaay sosee doon Jomaay ba léegi, mosu ñoo dëgg foofu seen tànk. Tey bu ñu fa ñëwee, defar taxu leen a jóg. Attention si communication bi, élection la ñu jëm te Sénégal réew mu naqaree waxee la, boo juumee duñ la baal. Kon bàyyi leen xel si loolu. Après na ma soog a ñëw nag si tappale politique yi nga xam ne mooy tappale opposition bi yi nga xamante ni tey ñoom nee nañ yoo yaay ñoom ay opposant lañ. Ma ne leen déedéet, sénégalais yi, ubbi leen seeni bët. Ousmane Sonko yéen a xel yi, ñooñu duñu ay opposant, ay infiltré lañ. Macky Sall noonu la fi, noonu lay def, day jël kenn, wax naa leen ko, day jël kenn ne ko demal bokk ci opposition bi, di ma saaga, di ma opposé, waaye doo mas a dem kaso. Bu ko jaree sax mu dugal la kaso, génnewaat la, yor la, yor sa kër, jox la lii ci alal. Macky noonu lay opposé, noonu la ñuy infiltré. 2019 bu ñu yeewul dootuñu yeewu. Ku leen waxoon ne candidat yooyu noonu 2019, candidat yëpp dem nañ fekki Macky Sall après bi mu tegee ay tappaleem ba jëlaat réew mi. Kii di Idrissa Seck, kii di Kassante Sall, te mu doonoon candidat wu PUR, kooku daa trahir waa PUR, trahir waa Sénégal. Bu ngeen yeewuwul nag dootu leen yeewu. Gis nga fi ñu jëm ni tànneef la goo xamante ni ñëpp ñoo ci am responsabilité. Du mbiru Pastef, du mbiru Ousmane Sonko, mbiru sénégalais yëpp la. Ñun li ñuy dund suñu mbir la. Moo tax da ngeen a war a jëli carte électeur yi, da ngeen a war a focus, da ngeen a war a gis sax ku jëliwul, maanaam da ngay sonal nit ki si dama jëli sa carte électeur ba mu naan la yaa bëri wax wala yaa soof. Gis ngeen ñii nii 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 Macky Sall woo leen nii, ñoom Macky moo leen préparé bu yàgg, jox leen maanaam mu ne volume ah wax nga dëgg. Macky moo leen préparé bu yàgg, Macky moo leen préparé bu yàgg, ne leen dem leen uti parrainage, dem leen wàcc ci terrain bi. Ba si Anta Babacar Ngom, gis ngeen ko, dañ ne ko demal wàcc ci terrain bi, ñu sànni la ay grenade lacrymogène nga yuuxu comme ça. Macky moo lay duma, moo lay toroxal. Fekk demeewul noonu. Ñoom ñëpp Macky Sall lañ. Ñaata ñi si opposition bi ñooñu Macky Sall woo 18 heures? Loolu lu ñu programme la, calendrier bi la ñuy détour, la ñuy dérouler seen calendrier programme tappale boobu. Ñu dem ñu ne dugal nañ parrainage, amuñu parrainage. Gis nga parrainage, ñoom bu neexoon Macky ñoom ñëpp dañuy jàll, mais Macky mooy doxee noonu. Foofu mu am ñu mu écarté te waa këram lañ ñëpp, moo leen ñëpp waa këram lañ. Ñi mu écarté noonu ak ñi nga xamante ni ñoom la bàyyi. Parrainage bi, gisoo leen kenn kuy ut parrainage ku dul waa Pastef si biir réew mi ak benn benn yeneen candidat. Si biir loolu li ma leen di wax, déglu leen baax. Si biir loolu dañoo dégg ngeen fi Orange. Orange luy yoonam si suñuy parrainage, Sonatel luy yoonam si suñuy parrainage. Aéroport ba policiers yi ak gendarme yi si kaw tali bi sax am na ñoo xam ne sax dañ doon jël utal ut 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 jël information carte d'identité, seeni information di ko jox état bi pour parrainage. Non, yow la sa téléphone am problème, yow miy wax volume, parce que ñii ñu may dégg. Léegi nag ak loolu noonu yëpp ñu jël parrainage bi parrainé ñooñu, Macky moo leen parrainé. Déglu leen ma fi bu baax li may wax. Mu ne ñii dinaa leen écarté. Loolu yëpp conseil ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jàlle candidat yi, déggoo leen fenn foo xamante ni be foo xam ne atte nañ ci yoon si li ñu doon def lépp. Dañoo def lu leen neex ba écarté nañ ñeneen Ousmane Sonko. Candidat yooyu noonu tey ñoom ñooy dem pour toxal élection bi. Ñun toxaluñu ay élection la ñuy waxtaanee ji ak Macky avant. Gis ngeen gars yi par dañuy jéggi par pas la ñuy def. Ñu ne lan? Ñu ne opposition, ñoom ay opposant te pale lañ, ay opposant, ay doomi Macky lañ. Maanaam waa APR ñoom ñëpp APR lañ bokk. Ay bukki sàngoo deru bay lañ. Première étape, jéego bi ñu njëkk a def, ñu ne Ousmane Sonko, ñu ne ñoom bind nañ lettre boobu noonu pour jox ko Macky Sall, pour képp koo xam ne da laa écarté mu bàyyi la nga bokk ci élection yi. Macky Sall mënatul dogal dara Sénégal, pare na, liñ seqoon nag moom jeex na, ay fan moo ci des. Ousmane Sonko ne leen bokkuma ci. Ousmane Sonko ne leen man bokkuma ci, binduma lettre, ñaanuma njekk, mënumaa nekk di xeex man ak sama ay militant ba yegg si fii di ñaan njekk Macky Sall. Aw ma lu may ñaan Macky Sall. Macky Sall jiiteetul, yoratul dara bay maye.
Am naa candidat, dem leen ngeen topp ko, muy Bassirou Diomaye Faye. Am naa ay candidat la wax pour mu leer. Ñoom coow loolu ñu génn si naan non, yéeguñu ko, Sonko benn élément am nii nii, loolu yëpp jàllul de. Ñu indiwaat tey ñu ne Macky Sall moo leen woo 18 heures. Macky Sall woowu leen de, seen calendrier la ñuy déroulé ba léegi. Ñu war a dem wuyu ji ñoom. Ñoom ñooy wuyu ji seen baay, ñooy wuyu ji seen patron, ñoom ñooy wuyu ji ki leen di doxloo lii. Ñun comprendre nañ loolu yëpp. Maa ngi jégalu nag Amadou Ba bu Pastef, suñu Amadou Ba. Gis naa benn texte bu mu bind, mu ne nañu bàyyi di attaquer yenn opposants yi wala yeneen yi parce que dañoo soxla carte yi bu ñu demee deuxième tour. Dañoo demul deuxième tour, Amadou. Te aussi tamit ñun bu ñu gisee ak tappale mënuñu seen noppi, faw ñu di ko wax comme ni ñu koy gisee suñu parti, ñun di ko wax carrément. Noonu lañ ko bu ñu ko gisee feneen, noonu lañ koy dénoncer. Sénégal nekkatul dëkk boo xam ne da ngay day am kenn ku naan la man maa moom parti bi, maa moom nit ñi. Gis nga Idriss Seck ba mu demee moom kenn dem, mbooloo ma dañoo daw fekki Pastef, ndax Pastef moo nekk ci Sénégal. Fii ku fi fii nit ñi topp ñu kenn, benn leader moomul nit ñi. Nit ñi dëgg la ñu topp, nit ñi projet la ñu topp. Gis nga loolu bala maanaam jàngat bi dafa yomb. Xoolal ñun ñi bokk Pastef rek, képp ku ci def benn erreur wala ngay def tappale bañ xam ko ci yow rek, patriote yi ak lu ñu la bëgg-bëgg dañ lay bàyyi. Sénégalais yi bëgg nañ lu baax, dañoo gisutoon ku baax, ñu dem ba gis lu baax, gis ku baax muy le président Ousmane Sonko. Projet bi mooy lu baax, ñu topp ko. Mais nag ci biir loolu buñ gisee ñoo xam ne moomuñu Sénégal, jàpp ne Sénégal dañ koy donnoo donnantoo, jàpp naan la ki doon ki falu moo gën ki faluwut, te yow ki falu balaa moo falu dafa ñëw si yow di la laaj, di saraxu, di def lu nekk pour nga fal ko. Kooku noonu yow yaa ko seefe, yaa ko buuree, yaay njaati géem. Ñun si dëkk yu ñu nekk, démocratie boobu moo fiy daw, moom lañ bëgg mu daw Sénégal. Li ñëpp bokk, ñëpp jot si la Ousmane Sonko wax. Tey ana baykat yi, ana sàmmkat yi, ana nappkat yi, ana étudiants yi? Ñu tëj université bi, ubbi làmb ji, ubbi fomi. Tey di gisoo leen benn politicien, campagne yaa ngi ñëw, du ngeen gis benn politicien bu ñëw si yéen baykat yi wala sàmmkat yi wala feneen, ñëw naan leen, ñëw di leen jox xaalis, di leen jox alal, di leen jox alal pour ay meeting wala di leen jox alal pour lenn, parce que yoruñu ko. Buñ demee ba jiite réew mi, ñëw di leen jox ay t-shirt, di leen jox ay 2000, di leen jox ay 3000, xiifal leen, sonal leen. Maanaam loolu noonu ñu leen war a jox yéen, moom la ñuy jël këccët ko, sàcc ko fa mu nekk, di leen ko jox. Loolu Ousmane Sonko wax ne def naa fa 15 ans, musuma faa jël benn dërëm, moom ak Diomaye Faye. Lépp lu mas a bañ rek, mook Jomaay ñooy bokk ànd, ñoom ñaar bañ ko. Bu ko neexoon mu ne dem leen si Birame Souleye Diop, bu ko neexoon mu ne dem leen si Abbas Fall, bu ko neexoon mu teg El Malick. Lu tax mu tànn Jomaay? Pourtant ñii am nañ liberté, ñu ngi si biti. Mu tànnal ñu koo xam ne mu ngi si kaso bi, amul liberté, mais xam na ne ñun wax dëgg fa Yàlla, jàpp na ne ñun yeewu nañ ba discours dootuñu tëwëri, kenn dootuñu nax. Mu ne non, bu leen neexee sax bu leen campagne, tëdd leen nelaw, ma gagné élection yi. Bu muus sax bu ko indi woon dañ koy wote, bant sax bu ko teg, parce que affaire bi projet la, programme la. Programme boobu noonu gis nga ni Amérique di def politique boobu la Sonko indi Sénégal. Mooy même président Ousmane Sonko deful boppam sax candidat, parti bi ñoo voté tànn ko, ñu ëpp ci parti bi doy ko ne ko yow la. Programme boobu noonu nga xam ne ba ko parti bi ne ko yow la, keneen bu ñëwoon sax Ousmane Sonko mu ne candidat la, kooku bu ñëwee programme boobu lay continuer, mooy projet bi. Du yow da ngay ñëw indi sa programme naan sama programme, sama projet. Projet Pastef, projet Pastef la, mooy projet Sénégal bii génne Sénégal ëllëg. Ñëpp xam loolu nag. Yéen nag yàqkat yi commencé ngeen daw dem si seen presse yooyu noonu. Amadou Ba jël na alal lu bari defal ko si presse bi, loolu moom yàgg na ko de. Amadou Ba moom candidat presse bi la. Ñenn si ñoom dem def fa alal ju bari, ñu naan waa deuxième tour di ñu dugal si ay débat wu deuxième tour, ay débat wu Bassirou Diomaye Faye bu génnee campagne yeeg buñ ko génnewut, ay débat wu waa këram ak ay débat wu programme Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du Diomaye yooyu noonu ngeen di def seen kii yi noonu. Ñu comprendre nañ lépp. Sénégal dëkk bu tuuti la, presse bi dañuy wax, nit ñi dañuy wax, dañuy nettali. Te fii lu fi waay def, lu waay di nëbbu rek daa yàggut, bu dee jubut mu feeñ. Kon seen yooyu naan ñu dañuy tëbari, di ñu dugal si ay débat wu deuxième tour ak troisième tour ak quatrième tour, premier tour la ñu duma. Def ngeen seen i sondage chaque jour. Papa Alé Niang wax nañu ko, chaque jour bu ngeen xëyee yéen a ngi defi sondage chaque jour. Ba fu may waxee yéen xam ngeen ne Diomaye Faye day jël réew mi muy Pastef. Léegi lii ñëw ma wan leen ne candidat yi ay candidat tappale lañ, laay tappale lañu, laay ñëw jox leen preuve bi, ngeen xool candidat yi ñoom ñëpp élément Macky lañ. Déglu leen saay-saay bi.
Mu dem Macky Sall sama patron, sama patron.
Kii di wax ni Boun Abdallah Dionne la, mu ne Macky Sall patron am.
Conférence de presse bi mu ngi ko def démb, mu ne Macky Sall sama patron. Thierno Lo ne ko sa patron woon, mu ne ko patron pour toujours, parce que Boun Abdallah Dionne candidat wu Macky Sall la, Aly Ngouille Ndiaye candidat wu Macky Sall la, ñoom ñëpp candidat wu Macky Sall la. Ñii ñëpp di wax di tëb di dal yëpp, mun na am nag ay dof yu si topp yoo xam ne ñoom xamuñ sax lu xew te ñoom ay candidat lañ, waaye daal ñu ëpp si ñoom ay candidat Macky Sall lañ. Boun Abdallah Dionne moo wax lii, dégluwaat leen ko bu dee leerul.
Mu dem Macky Sall sama patron, sama patron. Patron, patron.
Dégg ngeen ko, mu ne patron, mu ne Macky Sall sama patron, patron. Thierno Lo ne ko patron woon, mu ne ko patron pour toujours, sama patron, patron pour toujours. Ñoom ñëpp ay candidat Macky lañ. Foofu nag dama fay taxaw wax fa lu am solo, ngeen déglu ma Sénégalais yi. Boun Abdallah Dionne mii, heure bu élection amee, élection yu am importance Sénégal, moom la Macky Sall di génne. Moo ñëwoon nañu juróomi candidat la ñu am, moo ñëwoon nañu 58%. Boun Abdallah Dionne moom la ñu indiwaat tey def ko candidat, jiital ko ne ko demal nga def lu bon boobu noonu, demal nga def liggéey bu bon boobu, bu ñaaw boobu noonu. Ñoom ñëpp ay candidat Macky Sall lañu. Képp koo xam ne nag ba si Aly Ngouille Ndiaye candidat Macky Sall la. Ali non Sénégal, man Sénégal léegi damay toog yàgg, mais nag comme que dara xewagul dañuy alerter rek. Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre de l'intérieur bi nga xamante ni moo tax tey ba ñu am problème mu carte électeur ci Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye moom moo nekk ministre de l'intérieur boo xam ne Covid 19 bi nga xam ne bi ñu si génnee yàggut, moo jàpp sénégalais yi di leen duma. Ku takkul masque ñu fayeeku la 12 000, ba pare duma la, ba pare di la tëdduloo heure boo xam ne heure boobu du jot, joxuñ leen ngeen lekk, joxuñ leen ngeen naan. Kooku mooy Aly Ngouille Ndiaye, candidat boobu doon leen toroxal, moo complot ak Macky Sall ne moom Macky dàq na ko, bokkut ak moom nu ñuy doxee, doon lay campagne laaji parrainage, dem na si ba tey de, dem na uti parrainage, ñëw ñu ne ko écarté nañ la, ñu indiwaat ko ne ko demal moom mottali, mu ñëw ñu ne dugal na. Loolu yëpp si calendrier bi la. Sama gars yi, ubbi leen seen xel yi ñu yeewu. Aly Ngouille Ndiaye moomu fan moom moo nekkoon jamono bi ñu jël imam Alioune Badara Ndao di ko dugal ci kaso bi, di ko pamti pamte, di ko bagante ay dëkk, 52 milliards, merci beaucoup, ci carte électeur. Loolu lu ñu war a leeral la. Aly Ngouille Ndiaye moomu noonu moo nekk bi ñuy jàpp imam Alioune Badara Ndao di ko pamti pamte, di ko duma, di ko toroxal, di ko posone, di ko def lu nekk ba mu faatu. Aly Ngouille Ndiaye mi moo nekkoon ministre de l'intérieur, ñu naan ko defa muy defloo di bàyyiloo. Aly Ngouille Ndiaye moo jàppoon Mamadou Diop Decroix ci jamonoy opposition bi 2019 ñuy def élection, mu jàpp ko duma ko, moom ak Guy Marius Sagna. Ñu jàpp Mamadou Diop Decroix, yëkkati ko ba tànk yi di laal suuf, ko nga xamante ni xeex bu ne xeexal na ko Sénégal, ñu di ko sànni ci auto police bi. Aly Ngouille Ndiaye mii tey moom la woon. Aly Ngouille Ndiaye mii moo baare woon fañ doon defaree parrainage bi, jël police ak gendarmerie nekk ku fi lox lox ñu yóbbu la kaso. Yéen Sénégal yeewu leen, ñooñu la Macky Sall def candidat. Yéen naka leen, yéen naka ngeen di toppee ku leen di toroxal? Xanaa du ngeen wooteel nag dem di wooteel ku leen toroxal démb. Xam ngeen li anglais di wax background check. Gis nga affaire yi doo fàtte, da ngay dellu ginnaaw nga xool sama démb. Gis nga nit sax buy góorgóorlu day fàttaliku démb. Sa démb am na loo xamante ni bu ko melee sa kanam da ngay mooy defar sa kanam yow. Dem leen ngeen jëli carte électeur yi te wooteel candidat bu baax mooy Bassirou Diomaye Faye. Di xaar parti bi nag mu génn photo bi nga xam ne moom la ñuy campagne, ñu tas ko fépp, ñëpp xam ne maire yeeg paa yi ñëpp xam ne kan mooy Bassirou Diomaye Faye. Gis ngeen ko, mu ngi nii, borom photo bii mooy Bassirou Diomaye Faye. Ma ñëwaat si li nga xamante ni moom mooy candidat yi ba tey. Sénégal ñu ubbi suñuy bopp, li ñu dund si ginnaaw. Maa ngi si background check bi ba léegi, si laay ñëwaat, mooy dellu ginnaaw, xool li si suñu ginnaaw. Bu leen fàtte ne Sidy Lamine Niasse dafa contrôle état, dañoo soxla ñu leeral ak deewam. Rakkam wala magam Ahmed Khalifa Niass moo ne Sidy Lamine Niass dañ ko rey. Dañoo soxla justice bu ëllëgee 2024 bi, ndax Sidi dafa nekkoon ko amaloon réew mi njëriñ. Kii nga xamante ni moom mooy Baye Samba Diallo dafa jàkkaarloo woon ak état si Covid bi, wax lépp loo xamante ni tey ñu ngi koy def, wax li suñ ginnaaw. Kooku faatoom dañoo soxla ñu def ay enquête ëllëg. Kii nga xamante ni moom mooy Imam Alioune Badara Ndao, dañ ko jël yóbbu ko kaso mu faatu, mu ñëw nettali adduna yëpp xool niñ ko reyee. Dañoo soxla loolu leer ëllëg. Lii nga xamante ni moom mooy gerte gi ak dugub gi ak baykat yi, li nga xam ne ñu ngi ko daan dund ak prix bi ñu war a jëndee gerte gi, ba ñu naan ba am fu ñu dugal xaalis yooyu noonu, mu am sàcc gu fa nekk. Ak université yi nga xamante ni Macky Sall moo ko waxal boppam sa Sandiara, mu ne université wala lycée yoo xamante du pare, ana xaalis bi? Gars yi fu mu toll nii kenn waxatu si loolu. Loolu dañoo soxla mu leer 2024 bii. Dañoo soxla 2024 bii 94 milliards yu Mamour Diallo ya, dañoo soxla si ñëw tegaat ko si taalu ñu atte ko, ndax Macky Sall moo effacé loolu. Suñu alal la, Ndax hôpital yi dañoo feebar te dañ koo soxla. Sama gaay, dañoo soxla suñ 6000 milliards yu Aliou Sall yi. Bu leen ko fàtte, yëngaloon na fi dëkk bi. Bu ñu fàtte loolu, dañ ko war a indiwaat, teg ko ci table bi 2024 ñu jugé ko. Sama gaay, dama leen di fàttali ne leen Cheikh Oumar Anne ñebbe dañoo war a ñëw leeral alal jooju nga xam ne sa université ba lañ ne lañ ko détourné, teg ko ci table bi, Sénégal yëpp gis. Sama gaay, maa ngi ñëw de. Dañoo war a indi 2024 bii ñu leeralal ñu autoroute ak pont yi Macky Sall di bàkkoo tey si biir Sénégal, ña ko doon liggéey, alal ju nekk ñu tegal ñu facture ne fii ngeen ko def, fii lañ dugal xaalis bi, ndax Macky Sall mas ta nangu loolu. Dañoo soxla 2024 Sénégal émergent bu muy wax, ñu leeral ñu alal ji nañ ko lebee ak niñ ko indee si dëkk bi ak naka lañ tasee xaalis bi si biir dëkk bi ba dëkk bi am problème mu xiif ak lekk ak naan, koo gis kanam gaa ngi tàkk. Dañoo soxla loolu. Ci mu ne 36 milliards. Dee leen bind programme, dee leen commentaire lépp luy problème loo xamante ni Sénégal ñu ngi ko war a leeral 2024, ndax musuñoo nangu ñu leeral ko. Amul benn réew mooy dem si àdduna bi, président bi dem génn jëli xaalis ñëw indi ko si réew mi te deful conférence de presse wax lii la ma France jox, fii laa koy dugal. Mu parewaat mu ne la lii la ngeen ma joxoon, fii lañ ko dugal. Dama ne dañoo soxla ay leeral si 45 milliards yi nga xam ne 2024 bii laa leen wax de. Loolu yëpp da ngeen di jëli seen carte électeur nag, ngeen wooteel Diomaye Faye mooy Pastef. Dañoo soxla si 2024 bii 45 milliards yi ñu jëli woon ñëw dugal ko si biir palais bi. Benn ku bokkoon APR ñu koy wax Moussa Diop génn ne arme, ay arme yooyu la ñu jël, ñu won ñu ay pick-up yoo xam ne jël ay nervi ñu dugg si biir Sénégal, lu Sénégal mës a gis, ñuy rey ay doomi Sénégal, di dóor ay bal comme ay film. Yéen ñëpp ngeen di si teg seen bët. Dama ne bu ñu fàtte démb, loolu yëpp dañoo soxla mu leer. Li koy leeral mooy jëli leen seeni carte électeur te ngeen taxaw temm doon ay mandataire, kenn ku nekk si bureau de vote bi nga ne. Dama ne dañoo soxla kii di aj dossier bii di dossier Adji Sarr, lépp lu si nit mas a def ak Mamour Diallo ak ñoom kii nga xamante ni moom mooy ki sant Seck te muy def mandat dépôt yi, fàtte naa turam, nga xamante dañ koy woo téléphone ne ko defal xale yooyu di ñëw mandat dépôt. Dañoo soxla leeral si yan code fil la doon jot pour di jël ay doomu jàmbur yu deful dara def leen mandat dépôt. Ba fu may waxee yéen ñii, ñooñu ñu ngi si kaso bi, duñ si yem. Ñu xëy dem gis juge, juge na leen defoo leen dara 9 mois kenn si Diop Taïf, te mën naa liir ñu lim ñu bari, ñu xëy na ko bàyyi nañ la waaye defoo dara. Yooyu yëpp réew mu am, Sénégal kese la am. Dama ne dañoo soxla ay leeral. Ngor, Antoine Diome jël ay xale, jël ay nervi, jox leen ay fetal, ñuy rey ay doomi Ngor, ay doomi Yoof, ba Ngor lébu yëpp yëngatu. Dañoo soxla, yéen waa Ngor, dañoo soxla ngeen xam ku rey seen doom jooju. Antoine Diome taxaw carrément def conférence de presse, def déclaration ne non, xale bi dafa daw dugg ci biir géej gi daal di faatu foofu noonu. Mu doon xale bi ñu génne ko, fekk ay bal lañ leen dóor ba ñu dee. Antoine ñàkk jom moo def loolu. Sénégal dañoo soxla loolu ay leeral. Dañoo soxla Prodac, Mame Mbaye Niang, li waral dossier bi ak Ousmane Sonko, ñu dem fexe ba leeral ko ëllëg. Le président Ousmane Sonko, dañoo soxla lépp lu ko si teg ëllëg 2024, ñu dem vooteel Bassirou Diomaye Faye, mu ñëw organiser, mu ñëw teg si ñu attewaat procès yëpp, atte boo xamante ni day neutre. Lu si Ousmane Sonko def, Sénégalais yëpp xam ne lii Ousmane Sonko ko def. Lu mu si defut, ñu xam ne lii yëpp ay tappale la woon. Ñu jël ñi nga xamante ñoo def complot yóbbu leen kaso. Bu dee Sonko def, ñu def ko comme li nga xam moom lay woote. Bu deful, mu leer. Mais lii ñu wone lépp wane na Sonko deful dara. Loolu la ñu soxla 2024 bii. Moo tax dem leen ngeen jëli seen carte électeur. Dañoo soxla sa police bi taxaw Parcelle yor fetal natt booy bi ba booy bi rango drapeau Sénégal, nga xam ne Sénégal nee nañ la boo yore drapeau Sénégal kenn warul la dóor bal. Dañoo soxla ay leeral si sénégalais boobu noonu, police bi yor fetal tiim ko, natt ko, dóor ko bal mu daam. Ñu koy jooy ba léegi noppeeku. Ñu ñoo soxla ay leeral si loolu noonu. 2024 bi dama leen ngeen jëli seen carte électeur. Képp koo xam ne jot nga sa carte électeur, ñu bind si ginnaaw fi ngay voté. Bu dee da nga war a woote Guédiawaye, ñu yóbbu la Kaolack, na la jaral nga dagg paas dem Kaolack wootee ji fa. Dama ne lii may def nii, loolu mooy background check si anglais, ngeen xam li may wax, delloo ginnaaw, ñu bañ a fàtte démb. Dama ne dafa laaj ñu fàttaliku suñu xale yi nga xam ne réew mi dafa métti bañ leen di tëkku, di leen menacer, ñu tiit daw di génn réew mi, ay marine di leen dàqe ba gaal yi këpp ci biir géej gi, ñooñu dee. Antoine Diome dem taxaw def vidéo di wane ne xale yi dañ doon dugg ci géej gi, seen gaal gee këpp, ngelaw ko këpp, ñu ñëw génne néew yi di ko yóbbu di dem di suuli. Dañoo soxla ay leeral ci loolu noonu. Dama ne dañoo soxla suñu ay gendarme digne fils Sénégal ñoo xam ne dañoo doon défendre seen dëkk, ñu rey leen, muy ñaari gendarme yooyu noonu, ñu ne leen dañoo xaru ba léegi mënta leer. Dañoo soxla loolu leeral ak àtte.
Dañoo soxla gendarme bi nga xamante ni barki démb la génn, mu jógee ko Sénégal ñëw Amérique gii, mu ne Moussa Fall moo ko bëgg a faat parce que bu toogoon Sénégal dañ koy def comme ni ñu def ñaari gendarme yooyu noonu. Dañoo soxla ay leeral si loolu noonu. Dañoo soxla tamit ay leeral Moussa Fall bi mu demee Touba ak Tivaouane, mu ne am na ñuy waaj a taal ay bomb fii si réew, fii si jumaa ji, jumaa yi Touba, moom ak ñoom Cheikh Tidiane Gadio. Programme booba noonu, lan moo ko laloon ak lu ñu si jublu woon? Dañoo soxla ëllëg ay leeral lan lañ bëggoon. Amaana buñ ko dénoncé wutoon ne lii lañ bëgg a def, ko noon taal nañ ay bomb jumaa yi Touba ak jumaa yi Tivaouane. Ñoom loolu lañ bëggoon. Dañoo soxla ay leeral si loolu. Moo tax ngeen war a jëli seen carte électeur. Dañoo bëgg Sénégalais yi, lan moo tax Mauritanie, Sénégalais bu fa dem di nappi, ñu jàpp ko, yóbbu ko kasu, tëj ko? Du ngeen gis benn ministre affaires étrangères buy taxaw di lijjanti yéen mool yi, ni ñu leen di tëjee Mauritanie, di leen ko tëjee Guinée Bissau, di leen ko tëjee fépp foo xamante ni rek Sénégal dafa frontière ak géejam, kenn du leen jëli. Léeg-léeg sax bu ngeen deeyee ñu suul leen si tefes yi wala ñu sànni leen géej, jën yi lekk leen. Yéen mool yi, dañoo soxla ay leeral si loolu. Dañoo soxla ay leeral suñu géej gi ngeen jël jaay ko tubaab bi, ba nga xamante ni ñun léegi yabooy nga Sénégalais daawul lekk yabooy, daawul lekk kobo. Léegi ñun kobo yabooy sax gisatuñ ko. Dañoo soxla ñi ngeen jaay géej gi, ngeen indi ñu leeral 2024 bii. Dañoo soxla loolu, ngeen tegal ñu ko ci taabal bi, ñu xam kan ngeen jaay géej gi, yan contrat ngeen si def, lu si baax mu continuer, lu si baaxut ñu teg ko ci taabal bi, attee ñu ko def. Dañoo soxla Farba Ngom, ñi muy jël ak alal bu muy jël di ko tas, lan mooy ndeyam, lan mooy baayam. Dañoo soxla Marième Faye Sall, ñi nga xamante ni mu ngi leen jël muy ay sëriñ tariyaax si biir Sénégal, ñuy def ay xërëm biir këram foofu sa Mermoz. Dañoo soxla ña nga xamante ni ñu bari ñoo xam ne tey élection bu ñu fi jëlee pouvoir bi, danañ taxaw ñëw indi seede, ki naan maa rey diw, ki naan diw ma yónni woon, ki naan maa diw ma def la woon li. Dañoo soxla ay leeral 2024 boobu noonu. Dañoo soxla 2024 1000 milliards yi nga xam ne dañ ko cotiser pour Covid 19 di Aly Ngouille Ndiaye di duma Sénégalais yi, naan leen tëdd leen heure, yeewu leen heure, joxul leen lu leen lekk, joxu leen lu ngeen naan. Man Amérique laa nekk. Trump jox na ma ñetti, jox na ma ñaari yoon 2000 dollars, 1000 dollars, maanaam 1 million, ne ma dundal, amal jàmm, nekkal sa kër, bul liggéeyi, dinaa la fay. Ñun amuñu loolu, ngeen ñu duma naa ñu tëddi leen heure. Aly Ngouille Ndiaye moo jiite woon loolu. Dañoo soxla ay leeral si 1000 milliards yi nga xam ne nag dañ ko cotiser woon pour Sénégal. Rakki Marième Faye Sall wala magam di Mansour Faye lekko tëf. Dañoo soxla ay leeral si alal boobu noonu 2024. Moo tax ngeen war a jëlee seen carte électeur te bàyyi si fait divers yi ngeen nekk, bàyyi si caaxaan gi ngeen nekk. Ngeen xam ne ay bakkan dañoo dee, ay bakkan dañoo rot. Dañoo soxla képp koo xam ne ñoom faat nañ ko, ñu àtte leen. Dañoo soxla Ibra Ismaïla Madior Fall, li nga xamante ni yaa ngi ko doon jaxase suñu justice, di indi di jaxase xel yi, nga doon ministre de l'intérieur, loolu nga doon def noonu, tappale ko ak fen ko. Dañoo soxla teg la si kanam baro bi 2024, nga wax ñu lan moo la ko doon defloo, ñu àtte la, noq la si kaso bi. Pareegu ma de. Xam nga ba léegi waxaguma Ousmane Sonko li ngeen ko teg de. Li ngeen teg Sénégal laa leen di wax. Ousmane Sonko, li ngeen ko teg, justice moo koy àtte. Dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi, loolu moo koy saafara. Ba pare kenn ku nekk jël doon sa sécurité bureau de vote. Waaw, dañoo soxla nag. Ba léegi ñëwaguma sax li ngeen teg Pastef, parce que li ngeen teg Pastef ñun moom maîtriser nañ ko. Pastef moom, Ousmane Sonko mën na leen baal li ngeen ko teg, Diomaye mën na leen baal li ngeen ko teg, waaye li ngeen teg Sénégalais ak li ngeen yore Sénégalais ak bakkan yi rot moom, danañ ko àtte moom bu neexee Yàlla. Yéen a bon. Léegi yéen a ngay def complot. Sénégalais yeewu leen de. Li ma wax fii yëpp te am na yu dese yoo xamante ni sax man mun naa ko fàtte. Lépp ñu teg leen ko, ngeen nekk fii ñu leen di këyitloo comme réew mi ñoom ñoo ko moom, dañ koo doon. Réew mi kenn ëppalewu leen si. Juge yi tey nga xam ne dañ leen a sant téléphone kat Ousmane Sonko bu mu dugg si liste bi ñu écarté ko, loolu dañ koy leeral ëllëg. Ma ne gis nga pouvoir bi bu daanoo da ngeen gis am na lu ma fàtte de. Garab ya nekk Casamance, bant ya ñuy gor di ko jël di ko génne réew mi, di ko dagg di yóbbu fu nekk di ko jaay, ay autorité di ko lekk biir Sénégal, xaalisu garab yooyu noonu. Xam nga Sénégal lépp la Macky jaay, lépp lañ sàcc. Sama gars yi, pétrole beeg gaz ba léegi tudduguma ko, xanaa 6 000 milliards yu Aliou Sall yi. Bu ma toogoon fii yendu fi ba ngoon jot, man ñun maanaam lii yëpp Ousmane Sonko, lii yëpp xamuñ ko woon. Ousmane Sonko moo ko dugal suñu bopp. Loolu tax ñu topp waa ji dox si moom. Ngeen naan ñu waa ji yéen da ngeen a mel da ngeen a feebar. Voilà, kii nee na ma santé santé Diouf Sarr, fàtte wuñ la de. Tey sama gars yi, santé fépp am problème, foo laal dafay métti. Dama ne waa Petersen, waa Colobane, waa Difoncé, waa Sandaga, ña fa nekkoon di góorgóorlu, ngeen ñëw yëkkati leen.
Jël place yee jaay. Sénégalais ay booy, samay morom booy yoo xam ne koo si gis boo yoree 1 million dollar ñu wecc la ko. Ngeen fexe ba booy yooyu noonu ñëpp fu mu toll nii daanaka laaj yelwaana leen dese. Ñii daw dee si géej gi, ñii daw dee si yoonu Nicaragua bi, ñii yegg si Amérique di rëccu lu leen fi indi parce que amuñu liggéey, amuñu kayit. Dëkk yi boo amul kayit doo liggéey. Loolu yëpp ngeen teg ko ndaw ñi. Macky, barke alxuraani kër bu la suñu àq dalut, kon Yàlla li mu bind damaa mun nga ne li mu bind amut, ndax Yàlla du seetaan loolu. Li ñu Macky teg, Yàlla dafa bind ba pare wax lan mooy attey li nga def, ndax atte fii si àdduna la balaa ñoo yow ma xam daa sori. Dañoo bëgg a fekk atte bi fii 2024 ngeen jëli seen kii. Mu ne transport, merci sëñ bi. Nga ñëw ci transport bi, ñu ne transport, yow nga ne da ngaa bëgg a dëgër defar réew, nga dem jël benn sa rakk. Non, Sénégal li fa am, yéen est-ce que yéen nga xalaat li am Sénégal? Maanaam ministre bi ñu dénk transport, docteur lay doon, yoon xamul luy transport, ñu ñëw jox ko transport, mu dem jëndi ay bus fu ko neex, fu mu mën a defee faux facture rek indi ne leen bus yaa ngi nii. Au lieu que ñu dem si transporteur yi jël fa koo xam ne maîtriser na métier transport, xam na si transport dara, ñu ne ko kaay doonoon ministre bi yor wàllu transport. Ngeen jël ay milliards def ko si transport, jënd ay faux bus, ay bus yu bon, bus yi di tàkk benn par benn. Loolu yëpp Mansour Faye la. Loolu am Sénégal. Loo tudd rek mu doon wax fii ba pare ba suba du ma fi jóge. Mu ne Adji Sarr, wax naa ko yàgg na, dossier Adji Sarr nee naa la liñ de man li may tudd nii yëpp sa tudd guma mbiru ay Ousmane Sonko. Nga ñëw si Moustapha Diakhaté ak ñeneen ñi doon def ay déclaration, dem leen kër diw ngeen rey diw. Non, Jomaay am nga liggéey. Non, Jomaay, yow boo ñëwee lenn rek nga war a def. Boo ñëwee tasal justice bi, jël justice bi defaraat ko, àtte dossier waat yëpp nga àtte leen. Yow santuñ la nga tabaxi pont, santuñ la nga def dara, tabaxal justice bi rek, organiser ay élection, jox Sénégalais yëpp seen i carte électeur, ñu dem voté ji, ku bëgg a bokk bokk. Après yow nga abal ñu dem delluwaat sa Pastef gee, Ousmane Sonko gagné réew mi, moom mu dem doxal, nga xam ne du fi ñëw ñu naan Sonko day toppanteeg, day lii ak day fayantoog yéreet. Mu ñëw si baykat yi nag. Baykat yi dem nañ jëli seen carte électeur yi. Est-ce que xam ngeen président Ousmane Sonko lu mu bind si livre bi? Est-ce que xam nga président Ousmane Sonko lan la def, lan mooy programme am si baykat yi? Est-ce que xam ngeen ko? Mu ne dem leen ngeen jëli ji carte électeur yi, ngeen voteel ma, kenn ku nekk sa suuf ngeen moom ko. Xam nga boo moomee sa suuf, bu ëllëgee mën ngaa dem banque jël sa titre foncier suuf, dem banque lebal la nga bay lu la neex ak lu la saf, état jënd ko prix bu baax. Ousmane Sonko loolu leen wax, baykat dootul torox. État bi bu bëggee jaarale ay autoroute si seen tool yi sax wala ay tali, day ñëw ngeen jaay ko suuf si parce que am ngeen titre foncier. Non, lu gën a neex lii, pourtant loolu mooy droit moo am si dëkk yëpp. Dama gis benn ñu jaar Nicaragua, benn docteur keroog dafa ma gis de song ma ne ma: "Eh Anne, oh vraiment vraiment sa liggéey rafet na, kontaan naa." Ñu waxtaan, mu ne ma: "Man docteur laa woon, Sénégal laa nekkoon, waaye maa ngi liggéey si restaurant bi, damay raxas ay bool si restaurant." Non, sama yaram dafa daw, dama xalaat lu bari. Docteur laa la wax de, nga xam ne dafa war a faj, mu jaar yoonu Nicaragua bi ñëw fii, ma di ko jox orienté ne ko da ngay jéem a dem def anglais bi, affaire yooyu noonu, dugal say kayit, affaire yooyu, pour nga mën, pour hôpital yi mën la jël. Mu won ma ay photo yu bari ci téléphone am yoo xam ne da doon liggéey hôpital bu mag la nekkoon Sénégal. Sama gars yi, jël leen carte yi te ngeen jéem a xàmmee kuy Diomaye Faye, te ngeen génn si li leen di defee di leen nax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.